Bismillah, barke borom Touba. Kon ñu ñëw ak yéen ci xasida Kun Kaati Man gi nga xam ne dugal nañ ko ci njàng mi léegi. Ma ngi tàmbalee ci bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko sobb àllaaxira. Kun na nga nekk kaati man di nëbbu li durri ñeel lor wal buusa ak wañse. Wañse mooy ay tiis ak naqar, mooy difficulté yi ngay jànkonteel. Kon mu ne na nga nekk di nëbbu lor yi ngay jànkonteel ak tiis ak naqar yi ngay jànkonteel. Tanal di nga am xas dan sag jublu. Kon boo ko defee di nga am sag jublu, mooy di nga atteindre say objectif. Wa taxlu te da nga kawe al jiila maas ga, te kon di nga kawe sag maas, di nga nekk ñi gën a kawe ci sa génération. Yaa mutaallimu, yow aji xamlu ji, mooy yow miy sàkku xam-xam. Laa tuksiri, bul bëril à chaque fois njàmbat, bul bëril jàmbat, saa su ne ngay jàmbat rek. Fakkun na nga nekk muta jalli dan di góorgóorlu, na nga nekk kuy góorgóorlu, ku jàmbaare. Xatta tadunna, ba mu njort annaasu nit ki annaka naka yow mën a amu ku ñu xéewale nga. Nee na na ngay góorgóorlu ba nit koo dajeel rek muy njort na yow mii daal da ngaa nekk ci ay xéewal, da ngaa nekk ci jàmm, fekk da ngaa jàmbaare rek. Fal ilmu, xam-xam, laa yonxtaa deefu ko jox liman ñeel ki nga xam ne yaxsha dafa ragal tawan ab xiif. Nee na xam-xam duñ ko jox koo xam ne da ngaa ragal xiif. Bal li fi nekk, rabbunaa suñ boroom, yulhimu dana ko yenkiwal, mooy dina ko jox abdan jaam boo xam ne nii sabooran muñaakoon la. Nee na xam-xam ki ko Yàlla jox mooy jaam buy muñ di takk biiram, waaye ko ragal xiif duñ ko ko jox. Daawim na nga sax ala darsil ulumi ci di jàng xam-xam ya, mu taalian ngay aji yër. Nee na na ngay sax di jàng, di réviser, di yër, mooy ngay liir, di ubbi téere yi ngir bañ a fàtte. Yaa wayxa, ay waay ndeysaan, wala yaa wayxa woonaa toskare tim sin cam soo xam ne mooy nit koo xam ne yata jam-jamu day jommi jommilu, mooy day jaaxleeg di wëreelu li tawaa ñeel xiif. Nee na daal nit koo xam ne nii bu xiifee day jum-jumi rek, fu ne mu dugg fa, man day kooku jaaxal na ma. Moo tax mu ne woo naa toskare koo xam ne nii loolu lay def. Dégg nga, laa tastaxil, bul soxla woo bir risqi ci wërsëg, is ngir rabbul wara boroom mbindeef yi mu ta kaffilun aji gàddu la, aji warlu la, rizqal lazi wërsëgu ki nga xam ne yata'allamu dana sàkku xam-xam. Nee na boo nekkee étudiant wala élève wala ngay sàkku xam-xam, yow concentré wul ci xam-xam bi rek, bu fa nekk di wut wërsëg, ndax Yàlla suñ boroom wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, moom moo gàddu sa wërsëg, li nga war a am dina la ko jox. Waxshal ilaha, na nga ragal buur bi mooy Yàlla, li diinihi wala mutaxaafizan ngay aji wattoonte, ngay aji sàmmonteeg li diinihi ñeel diineem ji. Na nga ragal Yàlla te sàmmonteeg diine ji, lim lay digal nga koy def, lim lay tere nga koy bàyyi. Is ngir laa yanaalu du am mukk al ilma xam-xam aasin aji moy mujrimu ku dib tooñkat. Nee na na nga sàmmonteeg diine Yàlla ji te ragal Yàlla, ndax kuy moy Yàlla du am xam-xam, ndax xam-xam leer la. Dégg nga, naa i na nga wattu, na nga sori alkawaa'iba jànq ji, wala xawaane ak jongama ji, waxta zil ta nga beru leen. Nee na na ngay sori jigéen ñi, nga beru leen booy sàkku xam-xam. In tannu boo jegee min haa ci ñoom, laa tas la mu doo mucc min radan ci alkande. Nee na nag booy sàkku xam-xam ba pare bëgg jël sa yitte yëpp def ko ci jigéen ñi, yow doo mucc ci alkande, li nga bëgg doo ko am te ci alkande nga jëm. Laa tashtari bul jëndee duniyaa àdduna bu suufe bii bi uxraa ca àllaaxira, yaa fataa yow jam si. Nee na bul jaay mukk àllaaxira di ko jëndee àdduna bii nga xam ne du dara, dafay wëy. Man baaxa képp ku jaay nooran leer bi du jaa ci lëndëm fa sa yandamu xalsat naa réccu. Nee na képp koo xam ne nii dangaa jaay leer jëndee ko lëndëm, danga ko réccu de. Kon foofu la xasida gi yam. Yàlla na ñu Yàlla may dégg ak topp. Jërëjëfe borom Tuuba.